Dal leen ak jàmm. Nataalu maire bu Ndakaaru daanaka fépp ci yéenekaay yu nu xëyandool. L'Observateur ne la ko waral moo di démb lañ ko doon àtte. Journal Futurs Médias bi ne Barthélémy Dias, cour d'appel bu Dakar joxe na dogalam ci liñ ko tuddoon ci faatu ko Ndiaga Diouf ca buntu maire bu Mermoz Sacré-Cœur. Juge bi dafa dëggal dogal bi nu jëloon ca première instance, mu di 2 ati kaso yu muy tëdd ak 6 weer, te loolee maire bu Dakar tëdd na ko ba noppi. Lii tax condamnation am. Maître Khoureychi Ba mi jiite avocat yi koy layal ne bii dogal bu wóyee, maire bu Dakar mën naa ñàkk ab mandat député ba tax mu ne pourvoi en cassation lan jëm ngir kase bilép verdict. Las ne verdict ba kay démb la daanu. Maire bu Dakar di Barthélémy Dias, ñaari mandaam yi mu amee, muy maire bu Ndakaaru bi muy jiite ak député ba mu doon ci Assemblée nationale, yépp a nekk ci danger. Journal L'Info ne bukki ba màttoon Khalifa Ababacar Sall moo koy yootu. Bés bi la journée dëgg la, gannaaw Khalifa Ababacar Sall, Barthélémy Dias itam condamné nan ko. Cour d'appel bu Dakar dëggal na 2 ati kaso ak 6 weer. Te lu ni mel ba mu dalee Khalifa Ababacar Sall, 24 heures gannaaw ba rek dañ koo révoqué. Barthélémy Dias mel ni ko naan leen du bokk, ndax moom maître du ko bouger. Ci Vox Populi mu dëggal fa ay kàddoom ne muy maire bu Ndakaaru di député ba mu doon ci Assemblée nationale, dara la ca dul bàyyi, lépp lay boole doxal. Si du Quotidien, lu ci mën di am daal, mbirum Ndiaga Diouf ma tàbbalaat na maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias ci njàqare. Professeur Ndiack Fall ci biir yéenekaay bi ne fii ak àtte bi jeexagul, Barthélémy Dias mën naa woy di nekk député ci lu dul am sikki sàkka. Daouda Mine ba tey ci biir journal bi ne article yenu gàlloon ca kaw Khalifa Ababacar Sall ba taxoon ñu révoqué ko mënta nekk ci Barthélémy Dias. Source aané Barthélémy Dias daal ci sursis la nekk. Le Témoin ne ay mandaam tamit nekk ci sursis gannaaw bi cour d'appel bu Dakar dëggalee daan bu njëkk ba. Lii Quotidien ne daan boobee moo tax ba fi mu toll Barthélémy Dias bang yamu toog yépp a yàng. Tribune yéene kaay ne li leen leer te wóor moo di bii àtte bu wóyee, maire bu Dakar di Barthélémy Dias ci ñàkk ñaari mandaam yépp la jëm, muy bu maire Dakar di député ba mu doon ca Assemblée nationale. Assemblée nationale moo di pencum ndawi réew mi. Njiit la di Amadou Mame Diop moo nekk ci xët u njëkk journal Les Échos, mu fay xamal député yi mu jiite di leen woo ci ak diisoo te bàyyi teesante bi. Yéene kaay bi yokku ca ne député yu fare ci Yewwi ak yu fare ci Wàllu, saa yu président Assemblée nationale dugg see, lànk la ñuy def ne duñu jug taxaw. Ñu taxaw ñun ci communication régime bi fi nekk. Enquête yéenekaay moo ci def enquête ba xëy becci ko ci aw xëtam. Journal bi ne communication présidentielle ak bu nguur gi, Macky Sall raxas ko ba mu set la def. Fi mu toll ci journaliste yi la wékk yaakaaram, dal di fay tekk Yoro Dia ak Abdou Karim Fofana. Abdoulaye Cissé bu Futurs Médias di leeral waa enquête ñetti ponk yi tax communication présidentielle bi dëkkee lajj. Film bi nu duppee Rebelle ndax dafa nar a lajj. Massamba Ndour mi directeur général bu Marodi tontu na ci wàllu Observateur. Maria Diédhiou ak Aïssa Goudiaby bu l'Observateur ñoo ko seq di ko laaj. Mass Ndour ne leen xelam xalaatul mu def ci bii film lu ëpp 200 million ci xaalisu CFA ba noppi di seetaan ñu koy censuré. Mass Ndour ne leen film bi gaañ dañ koy mën a bàyyi mu teg ko ci réew mi, lu ko mooy mu jël ko yóbbu ko bitim réew. Réew mi, ministre yin fi fal yees ñoo ngi wéy di jokkalantey lenge. Démb bëri nañu ko def. Matar Ba ak Yankhoba Diattara moom daanaka dañ doon mitin ci sunu làmb. Diattara mi nu fal yees mu nekk patron tàggat yaram ci réewum Sénégal ne dina def kemtulaay kàttanam ba bépp xeetu tàggat yaram bu nekk ci réew mi mu boy ci waaram. Tàggat yaram ba tey ak sunu gaynde yi. Record yéene kaay ne Sénégal ak Bolivie ci seen laale bi, Sadio Mané ak Krépin Diatta ñoom la Aliou Cissé mi leen di tàggat nar a teg ci couloir yi. Yéene kaay groupe Futurs Médias bi yokku ca ne ci 4-3-3 itam lan jëm ci bii jongante. Ñu jëm ñun ci Libération yéene kaay mi xëy di waxaat ci faatuk Aminata Touré, ñu gënoon koo xam ci Méta. Journal bi ne mbir ma ca Kolda la xewe woon. Journal bi ne ki nu njort ne moo faat ndaw si, yoon teg na ko loxo ba defeere na ko.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Serigne Saliou Seck bu sañoon nag gis ci yéenekaay yi fu nu wàññee njëg yi, ceeb bi rawatina. Ñu koy jaajëfal naka noonu yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar ak meruk liggéeykat yi ci aéroport di aiguilleur du ciel yi. Ñoom nag àjjuma ëllëg gi sax fas nañ yéene dugg ci grève ginnaaw waxtaan yi seen digg ak kilifa yi ASECNA jurul lu bari. Bokk na ca lanu bëgg luy gënal seen aw nekkin ci liggéey bi, lu leen di jox ëllëg bu wóor, waaye it lu jëm ci wàllu yokk limëpp ña cay liggéeyee muy effectif bi. Grève beneen bu ñeneen fas yéene sumb, waaye bi yoon weeru octobre 13 ba 18 di agent impôt et domaine yu Sénégal. Ginnaaw bi nu nangoo ñu ne suuf suñu leen baaxee woon ñu joxoñ ci directeur des domaines, bu nu sañoon daal suuf soosé teguwaat ci seen yoxo ci it ñu gënal anam yenuy liggéey. Wàllu xibaar bokk na ci 42 doomu Sénégal yu ne ci xat-xat ca centre bu ne ca Las Palmas ci Espagne, ñu tee leen fa ci wàllu nekkin wi bon na bonaay gu waral ñu dugg ci xiifal. Ñoom ñooñee ñaar ñu di jotoon daal di delloo si Sénégal sax, ñoom ñu ngay ñaawlu ñu ne lii di mbonuk alkaati ya fa te Espagne. Bu nu sañoon daal kilifa yi jàppale leen ci fànn woowee sax dinañ ko waxtaane, immigration irrégulière bi, waaye nekkin wi bitim réew, rawatina doomu Sénégal yi. Incha Allah ci kanam tuuti penco gi RFM dinañ ci ànd Ak njiital ONG Horizon Sans Frontières, Boubacar Seye. Xibaar yi bokkoon na ci accident yu bari yi rek, saa su ne ñu koy jàmbat, bakkan yi rot ak ñi ci amee laago. Moo waral ñi mas a accidenté ba mu daal di leen di ba ak i laago taxaw yëglu, ndax xam nañu mbonaay gi ci ak it lu muy dugal njaboot yi ci wàlluy njaaxleeg sëngeem. Waral ñooñee di personne accidentée vivant avec un handicap daal di tàmbali ab campagne ngir ñaaxee ci garage yi, juróom-ñaari garage yi ndax.
Ginnaaw bi ñu teree tournage ak teg ci télé yi série bii di Rebelle, journaliste yi itam duñu ko mën seetaan. Loolu di ndogalu préfet bu Ndakaaru mi gàntal projection bi ñu naroon a amal ngir journaliste yi. Réalisateuru série bi di Thianthiandoum ne nangu na ndogal bi nga xam ne kilifa gi jël na ko.
Ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite hôtel bi dañu xamal ne ñu préfet bi, ci ndégalu préfet bi, dootuñu mën a def rencontre bi fii nii.
Muy wëy di diggee yeneen jotaay ngir leeral lépp lu ñu jàpp ne lëndëm na ci bile série.
Ndaje bi, c'était pour que nu mën a waxtaan suñu biir ak journalistes yi pour xamal leen li nekk ci série bi, parce que le contenu est jugé problématique, alors que dañu jàpp ne xëy na malentendu la, parce que loolu taxuñu jóg. Nous sommes des enfants de la République, puis di leen wax ne que dinañ revenir vers vous très rapidement.
Ci ab communiqué, direction de la cinématographie di xamle ne série bii di Rebelle mënuñu ko bàyyi mu génn, ndax mën na indi njeexital ci réew mi, rawatina ci crise ba am ca Casamance.
Ñu waxtaanee gouvernement bu bees bi ak joxante lenge yi fa bokk na ci Yankhoba Diattara démb, ginnaaw bi mu gàddoo lenge yi ci ministre Mactar Ba mi mu wuutu ci wàllu sport gi. Moom Yankhoba Diattara ci boppam, tey jëlee bu 11h dina jël lenge ya mu yoroon ci wàllu télécommunication ak économie numérique, jébbal ko ki ko yore bees léegi di maître Moussa Bocar Thiam. 11h lay doon boobu passation de service ci seen ministère di économie numérique et télécommunication.
RFM Sport.
Sport gi, Cheikh Tidiane, sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Bismillah.
Dañu koy daal di door rek wàllu football ak ci lu jëm ci championnat bu Sénégal mi nga xam te ni jàppoon nañu bés ngir daal di door li nga xam te moo di jongante yi di Ligue 1 ak Ligue 2 le premier novembre, le premier octobre lañ ko jàppoon. Yëfi nag dañ ko daal di dàq bu 15 fan ba tey ci weeru octobre, maanaam ñaari ay bés yi nga xamante ni daal danañ ko daal di kon bokk yokk ci bër bi nga xam te ñu ngi ko doon amal boobu ak léegi. La ko waral nag, nee nañ daal ay problème administratif moo daal di waral lu ni mel ci xibaar bi nga xam te ni ba woon ci Ligue sénégalaise bu football professionnel. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee équipe nationale bu Sénégal, moom mi nga xamante ne ma ngay waajal Coupe du monde bi Qatar 2022. Ci yoon googule sax, suñu gaynde yooyu le danañu amal ñaari jongante xarito ca Orléans, seen diggante ak ñi di waa Bolivie. Dañ ko daal di amal niki samedi gi, laata ñuy amalaat geneen jongante seen digg ak ñi nga xamante ne di waa Iran le 27 septembre ba tey. Démb nag, gannaaw waxtaan bi nga xamante ne daal ñi ko doon seq ak lii di cellule communication fédération sénégalaise bu football, kii di Moussa Niakhaté bokk si ñu bees ñi ñëw ci équipe bi, moom yëkkati na ay kàddu wax lan moo waral kon bokk mu daal di ñëw si équipe bu Sénégal. Gis nañ nag ki nga xam te moo di Sadio Mané daal dina si jouer ab rôle gu am importance. Ñu déglu ko moom Moussa Niakhaté.
Mon choix, en fait, c'était pas à ce moment-là qu'il a été fait, en fait.
Sama choix, mun naa ne def naa ko bu yàgg. Ñi may nekkandool wala ñi may footballandool xam nañu lu ni mel. Kon loolu jàpp naa ni du sax question. Man, football, ni ma ko xalaatee ak ni ma ko yëgee, noonu laa koy doxalee, maanaam di ko doxal ak ci sama bopp, waaye it ak li nga xamee ni moo nekk sama xol. Kon boobu la décision, mun nañ jàpp ni amal naa ko bu yàgg balaa lii di am. Ñun ñëpp xam nañu ban joueur la doon meilleur ci li nga xamee ni moom moo di ci Afrique, waaye it bokk na ci meilleur yi ci li nga xamee ni moom moo di football mondial. Kon joueur bu mel ni Sadio Mané bu ñëwee ba ci yow ngir waxtaan seek yow en tant que jeune footballeur, am na nu mu lay def. Ñëw na ba ci man, laaj ma ndax am naa yaakaar jouer ci li nga xam ne moo di équipe nationale, ndax bëgg naa bokk ci li nga xam ne moo di projet équipe nationale. Ma wax ko li nga xam ne moo nekk sama xol ak sama xel. Loolu le nag jural ko ak mbégte, ndax xam naa ni waxtaan na ci bu baax ak ki nga xamee ni moom moo di entraîneur bi di Aliou Cissé. Kon dëgg-dëgg, Sadio Mané bi mu ñëwee ba ci man, amal waxtaan bu ni mel ni ma: "Moussa, faaw nga ñëw jàppale ñu, faaw nga ñëw bokk ci objectif bi nga xamee ni moom la Sénégal am." Loolu mun naa ni lu ma touché woon la, te it lu ma bettoon la. Waaye gannaaw loolu day wane itam ban façon nit la. Jarul sax ma nekk fii di ko tagg, ñun ñëpp xam nañu Sadio Mané ban façon nit la. Waaye mun naa jàpp ni moom ak bu ni mel lu ma marqué lool la ci sama vie de carrière.
C'est un moment marquant de ma vie.
Di jaajëfal Pape Malick Diaw mi nga xam ne moom moo tekki yooyu le kàddu yu Moussa Niakhaté. Keneen ku bees mu di Mory Diaw, moom nag ab góol la nekk ci Clermont di Ligue 1 bu France. Moom itam nee na nag yàgg naa gis boppam ci Sénégal, ndax Sénégal moom benn bu du ñaari yoon da leen doon supporter. Ba tax na ba ñu ko woowee ngir mu daal di ñëw équipe nationale bu Sénégal, hésité wu ci benn yoon. Ñu déglu ko moom Mory Diaw ba tey ci micro fédération sénégalaise bu football.
Je suis formé au Paris Saint-Germain. Après j'ai
Ca Paris Saint-Germain lañ ma daal di formé en tant que gardien de but.
Gannaaw loolu ma daal di dem fi nga xamee ni moo di Portugal. Foofee toog naa fa ab diir yoo xamee ni aw ma woon club. Li ko waral moo di dama daggoon sama contrat ak club ba ma amoon ca Portugal. Gannaaw loolu 6 weer amal naa ko it foofee ca Bulgarie, nga xamee ni ci njeexital ba daanaka ni mu fa demee it baaxul woon, ndax juboo ma woon benn yoon ak dirigeant yi. Loolu la waral ma dagg itam sama contrat foofule. Ba ma ca jógee ca laa daal di àddu ci fi nga xamee ni moom moo di Suisse. Foofee ca quatrième division laa daal di tàmbali ak 6 weer yoo xamee ni joué naa ko balaa ki nga xamee ni moom moo di club boobee di Lausanne Sport daal di may gis, repéré ma, ma am ci ñoom 3 at yu dëgër yoo xamee ni fa laa daal di imposé wu en tant que titulaire. Jamono ji may wax nag, maa ngi club bi nga xamee ni moom moo di ca Clermont ca France. Wàllum équipe nationale, maa ngi door a agsi. Sama bëgg-bëgg moo di des ci li nga xam ne moom moo di sélection bi, waaye nag faaw ma respecté li nga xam ne moom moo di concurrence bi daal di nekk ci équipe bi. Li gën a am solo moo di ñun ñëpp ñu booloo di indil li nga xamee ni moom moo di Sénégal moom la ñu bëgg ci wàllum résultat. Ba tey ci sélection, dama ñëw ngir xaj-xajal jéem a am place ci li nga xam ne moom moo di équipe bi, indi itam expérience mu néew mu bëri bi nga xamee ni amal naa ko. Sama souvenir bi gën a mag nag ci équipe nationale, ci atum 2002 la woon, Coupe du monde ak CAN bi ñu mujj. Waaye ci atum 2002 daanaka ab gone laa woon. Loolu la waral ci CAN bi daanaka ci laa gën a nekk supporter bu équipe bi. Kon tey mbégte laay am ci teew ci li nga xamee ni moom moo di groupe bi, indil équipe nationale wala boog indil ñu ñun ñii di Sénégalais yi li nga xamee ni moom moo di Coupe d'Afrique des Nations.
À nous, le peuple sénégalais.
Fàttali nag Sénégal ña nga ca Orléans ca France ngir waajal amal ñaari jongante xarito. Bu njëkk niki samedi gi seen digg ak teg Bolivie, ba ca des nag danañ ko daal di amal mardi ba tey seen digg ak ñi di waa Iran. Bu loolu weesoo, ñu daal di dellu ci passation de service bi nga xam te ñu ko doon amal démb ci ministère des Sports, diggante Matar Ba ma fa nekkoon ak fa daal di wutu mu di Yankhoba Diattara. Yankhoba Diattara nag, ba mu yegsee, yëkkati na ay kàddu. La mu bëgg nag moo di bépp fédération gis boppam ci liggéey bi nga xam te ne moom mu ngi koy def. Ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Benn changement du ci am. Noonu lañ koy àndee encore comme nañ ko doon defee, ensemble, en équipe, de manière solidaire, dem jëli ndam comme ni ko président la bëgg. Li nga xam ni mooy fédération yi, ñoom ñëpp na seen xel daal. Na nga doon doxale rek. Donc dinañ nekk ministre sport yëpp, dinañ nekk également supporter discipline yëpp, ñu nañ ko àndandoo ensemble de manière solidaire. Yàlla suturaal nañu, wax naa ko sànq, nous sommes un peuple boo xam dañu bëgg sport, surtout jeunesse bi bëgg nañ sport te ñu ngi koy pratiquer. Mais également xam naa sa ndëgër laay, ndax Yàlla nag suturaal na ma pendant 22 mois nekk naa conseil des ministres ak yow di suivre. Yenn saa yi sax dama la doon yërëm, ndax mën naa ne pression bi nga xam ni le premier supporter des Lions, le premier supporter, le premier sportif sénégalais muy président de la République doon na ko teg sa kaw pour ndam li ñëw. Moo tax le peuple sénégalais dañoo war a xam ni dañu am chance am président de la boo xam ni dafa attentif, dafa ambitieux, dafa bëgg réew mi, dafa bëgg lu baax. Te loolu soo ko amee ci njiit, am ko ci sa kilifa, sa xel dafa war a dal. Kon ñun xam nañu fi nga xam ni fi lañ ñëw, mais également xam nañ ci ne suñu ginnaaw. Kon daal li président di wax, slogan bi mu doon wax muy ñu continuer di manko, di joxante loxo, dem jëli ndam li. Yàlla na ko Yàlla dogal.
Ma nga noonu. Kon boog Alaaji Asan, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi. Yankhoba di ko ñaanal daal.
Yoonu jàmm.
Waaw, di ko ñaanal yoonu jàmm daal.
Mu ngoog.
Waa kay.
Ci bu coupe bi ñëwee, Thiès a koy njëkk a dalal coupe du monde.
Mënta ñàkk, mënta ñàkk.
Cheikh Tidiane Diagne.
Ok.
RFM, rajo askan wi.
Ñu ànd ak chronique culture beeg Anna Xosa.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Xibaar yi aada yi, li ci gën a fës tey ji ci suba, coow li ñeel série télévisée bi di Rebelle. Épisode bu njëkk bi ñu waroon ko diffuser ni ki démb alarba, ñu mujjee ko fomb. Réalisateur bi ak société de production bi di Marodi bëggoon na itam amal projection de presse privée ci ab hôtel. Bis boobu ñu tere leen ko. Préfet bu Dakar moo fa jaar. Réalisateur bi di Thiancandoum di ñu leeral ci micro Mame Diarra Diompi.
Ndaje bi, c'était pour que nu mën a waxtaan suñu biir ak journalistes yi pour xamal leen li nekk ci série bi, parce que le contenu est jugé problématique, alors que dañu jàpp ne xëy na malentendu la, parce que loolu taxuñu jóg. Nous sommes des enfants de la République, puis di leen wax ne que dinañ revenir vers vous très rapidement.
Direction de la cinématographie moom itam mu ngi andi ay leeral jaarale ko ci ab bataaxal. Bu ñu sukkandikoo ci DCI, dossier demande d'autorisation de tournage bi nga xamante ne ñoom déposé nañ ko dafa matul, te sax nag li nga xamante ne moom mooy sujet principal u série boobule di crise casamançaise bi dafa nekk loo xam ne dafa xaw a sensible jamono yi. Fama John ngir yeneen i leeral.
Direction de la cinématographie mi ngi ñaawlu li muy wax ñàkkum collaboration, dem sax ba mel ni waa Marodi Dañ leen di dëkku. Marodi dafa woy di defal ay tournage am te boobee amul sax autorisation, boole ci daal di diffuser ab bande annonce buy waxe ni série bi dafa war a génn. Bu sukkandikoo ci communiqué bi nga xamante ni direction de la cinématographie moo ko def, maison de production bi di Marodi daf leen a bindoon mail 17 mars 2022, doon sàkku ab autorisation ngir ñu mën a tourner série bii di Rebelle. DCI nag nee na li waa Marodi def àndul ak réglementation bi. Looloo tax nag mu yónnee leen ab kayit ñii nañu aaye tournage bi ba noppi nag génn ci internet bi bande annonce bi. Loole nag ñu ngi ko teg ci disposition loi numéro 2002 18 bu 15 avril 2002 di wax ci organisation activité de production yi.
Alxames ji nag la ñuy amal cérémonie passation de service ci ministère de la Culture. Abdoulaye Diop fas yéene jox lenge yi kii di Aliou Sow mi nga xam ne moom la ñu tàbb bees ci boppu département bi. Cérémonie bi daañu ko amal bu 4 waxtu ci ngoon jotee. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.